Ñu tàmbaleeg yéen ci li nga xam ni moom moo di revue des titres bi. Ñu dooree ko ak Tribune yéenekaay. Tribune yéenekaay dafa daal di xëyee ni ki tey muy front social bi nga xam ne fi mu toll nii takku nan ba mel ni sayub naanaa. Xam ngeen sayu saxaw yi naan jaay. Xaw ma ndax léegi noonu lañ koy jaayee, déet am déet. Saxaw dañ ko doon takk lëmas ko ba mu gudd. Waaw, merci Simon. Fi mu ne nag syndicat yi noonu lañ def, dañoo takku.
Takku ba dëgër.
Ñoom ñëpp booloo takku nan rek. Dëgër nañ rek ci kàttanu borom bi. Syndicat yooyu nag, Tribune yéenekaay nee na jëlal bu jàngalekat yi. Ñun consommateurs yi sax nekkuñu sayub sexaw moom, waaye nekk nañ bu naanaa.
Ndax takku nañu.
Bu yem rek, syndicat bu yem rek. Ñun nekkuñu sexaw, sexaw bi dafa gudd rëy. Waaw, bu yem la naanaa. Consommateurs yi, blouse blanche yi muy médecin yi, baykat yi, liggéeykatu collectivité territoriale yi, ñépp daal di takku ba dëgër ci réew mi. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Njoogu Siise nee na fi mu ne yërëm bi comme réew mi comme yaramu màgget. Foo làmb day metti. Foo laal mu ne ay ay ndànk doucement. Njoogu nee na revendication la ñu amoon ñoom ñi nga xam ne ñooy syndicat yi, waaye ba tey France daal xileem. Bu leen fàttaliku ne gouvernement gi xaatimoon na fi ak pacte digganteem ak gouvernement, digganteem ak syndicat yi ngir lépp ñu daal di koy tegal suuf. Syndicat yi nag nee na seen boolu muñ ci boppam fees na fi mu toll nii, mënatuñ ko muñ gi moom dañ koy daal di arrêté fa yàllaahu. Yéenekaay bi nee na jàngalekat yi G7 moom ñi ngi fas yéene def débrayage ak grève ci kàttanu borom bi fa leen jëm. Yéenekaay bi nee na ñoom consommateurs yi njëkk cher moo leen di bëgg xoj. Njëkki fi mu toll nii daal dinay cher ba jéggi dayoo ci réew mi. Loolu moo war a yëngal seen xol yi. Blouse blanche it am na lu ñu xaatimoon ak gouvernement gi, respecté wuñ ko. Baykat yi ñoom it ña ngay ñaxtu système taraar gi. Waaye itam la nga xam ne leen ko bëgg wax ci njëgu gerte gi te démb dégg ngeen ci Tribune ñu ne 100 ou rien.
Tout simplement.
500 ou rien. Ñoom loolu la ñu wax, nee nañ 100 ou rien. Waaye liggéeykatu collectivité territoriale yi ñu ne woon nit ñoom it amoon nañ solution ci ñoom et bokk nañ ci takku gi. Ah, Tribune nee na ñoom takku nañ ñoom it ba dëgër, fas yéene jaamaarloo ak gouvernement gi. Yéen kaay bi nee na loolu lépp nag ay naqar la yoo xam ne ñu ngi ko daal di dëxëñ. Boo moytuwul nag mu daal di fipp nekk colère goo xam ne ay syndicat ñoo koy daal di def, te boo moytuwul nag dina paralyser service public bi.
Maari day taali.
Maar day taali, bu paralyser du baax ci ñun.
Maari day mbisin la.
Ah.
Non, bu mu fa yegg.
Jaru fa, jaru ko, dara jaru ko. Tekki leen sayu saxaw bi, ku ne naan tension yi dafa yéeg, ñu wàcc le.
Waaw, dëgg
Tekki leen tey saxaw bi nag.
Bu mu fa yegg rek.
Yéenekaay bi dee média bi ñëw ci li ngeen doon wax sànq muy Soya Diagne bi nga xam ne yéenekaay bi nee na daal dinañ koy déférer, mais dafa am retour de parquet. Ñu koy toppee nag moom Soya diffusion de fausses nouvelles, discours contraire aux bonnes mœurs, waaye itam acte ou manœuvre yoo xam ne day tax nga daal di jiiñ nit koo xam ne daanaka daal mën na laal sunu institution wax ko.